Jërë ngeen jëf mbokk internet Sans Limites, dalee nag jàmm ci seen récap du jour. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Mbir people la ñu koy tàmbalee, daal di ñëw rek ci extrait vidéo bi nga xamante ne ni Aïda Samb publier nañu ko, ñu daal di koy nag dàkkantale le gaaruwaale d'Aïda Samb après son mariage. Mu doon nag ab vidéo boo xamante ne ni daal ab way la cay waajal, waaye nag ñu bëri jàpp nañ ne daal loolee ab gaaruwaale la. Dinañ ci ñëwaat ci ni mu gën a yaatoo. Génn ko àdduna ancien président tchadien bi la di Hissène Habré, tey ci suba lañu ko xibaaree. Li ñu waxoon na nag moom moo ko yóbbu moo di ab feebar bi la di coronavirus, waaye nag administration pénitentiaire bi bu camp pénal la ñu xamle rek moom moo di furaas, loolu dara amu ca. Daañu àddu itam ci ab extrait vidéo boo xamante ni publier nañu ko ñeel ki nga xamante ne moom moo di Abba No Stress, ñuy wax rek ne daf ci xulloo ak ki nga xamante ne ni moom moo di soxnaam. Daañu àddu itam ci ab révélation boo xamante ne ni Tange moom moo ko def ci ab émission bi mu dippee Journal People di daw fële ca Leral TV. Lam ca xamle rek moom moo di am na ab célèbre artiste boo xamante ne ni daal dafa dem rek nekk en couple ak jëkkëru xaritam. Ñu bëri nag di laajte kooku moom mooy kan. Mbokk internet yi, pàcc gën a fës nag ñu ngi noonu, ñu ñëw ak yéen ci jukki xibaar yi. Talaata tey yemook 24 ci weeru août, dinañu ko tàmbali ak wàllug people ak vidéo bi nga xamante ne nii daal ab extrait la boo xam ne ñu ngi ciy gis ki nga xamante ne moom moo di Aïda Samb di ci fent nag ab way. Mu doon nag ab single boo xamante ne nii Bad Energy la ñu ko dippee. Mu daal di nag wax ni li nga xamante ne moom moo di xol bu bon ak soxor du ko tardel, rax ci dolli itam daal xolu ki ñaan moom moo tax rek ñu bëgg ko tardel. Loolee nag nekk ca way ba, ñu bëri nag jàpp ne ab gaaruwaale daal boo xamante ne nii kile di Aïda Samb récemment marié mu ngi koy rek def jëmale ko ci ay détracteur am. Wàllu people la ñuy desandi ak yéen, daal di ñëw nag ci révélation yi nga xamante ne nii kile di Tange def na ko ci émission Journal People bi nga xamante ne moom lay def fële ca Leral TV. La mu xam le rek moom moo di ab artiste daal fi ci réewum Sénégal, nekk jigéen, moom moo nekk rek en couple ak jëkkëruk benn ci ay xaritam. Animateur bi la di Tange nag, indice bi nga xamante ne moom la joxe nag daal di ñeel artiste boobu mooy rek ne elle est habituée des faits, te sax nag daanaka salon yu bëri ak restaurant yu bëri daal ñu ngi coow ca mbir ma. Mu bokk itam ci indice yi nga xamante ne moom la ñu joxe moom moo di artiste boobule daal daanaka bëri na ay fans, te itam nag nekk na koo xamante ne mu ngi soigné ya image am. Cas boobu nag mel na ni rek gën na garaaw lu ñu ko foog, ndax bu ñu sukkandikoo ba tey itam ci kàddu ki nga xamante ne moom moo di Tange mi joxe révélation boobu, mooy rek ne artiste bi bile wala boog l'artiste en question ak ki nga xamante ne moom moo di célèbre homme d'affaires boobu dem nañ sax nag bay sekk sur le dos de sa copine. Cas bi nag doon ab kawteef. Ki nga xamante ne moom moo di Tange nag bokk na ca lam ko tëjee mooy rek ñu bàyyi ko page Facebook boobule rek di topp ka. Ci wàllu people la ñu desandi ak yéen, daal di ñëw nag ci ab vidéo boo xamante ne daal ñu ngi ciy gis ki la di Abba No Stress di ci rek xulloog ci lu ñu wax ki nga xamante ne moom moo di soxnaam, di ko wax rek ne dafa sonn ci yenn jikko yi, te sax nag moom góor la, am na droit rek daal di am yeneen ya soxna. Aba nag bu ñu déggee na mu waxee rek ki la di soxnaam daal daf ko xaw a sonal, ndax mayu ko daal fu mu weqee na xam, te sax nag góor la, am na droit doxaan, te bu moytuwul sax nag dafay dagg ab billet daal di génn dëkk bi ngir mën a am rek li nga xamante ne moom moo di jàmm. Mu bëri nag ci internet yu bëri yoo xamante ni daal jàpp nañu vidéo boobu ab comédie la, waaye rek dara lu sérieux nekku ca, ndax it nag ki nga xamante ne moom moo di Abba No Stress bëri na li muy def genre vidéo yooyu, te itam nag comédien la. Daañu àddu itam ci génnuk àdduna ki nga xamante ne moom moo di Hissène Habré, nekkoon président wu réewum Tchad. Niki tey ci suba nag la ñu jot xibaar boobu. Mu bokk nag ci li ñu xamle ni moom moo ko yóbbu moom moo di jàngoro yu coronavirus. Bu ñu sukkandikoo nag ci soxnaam, la mu xamle rek moom moo di effectivement ki nga xamante ne moom moo di Hissène Habré dafa laale woon ak jàngoro yu coronavirus, te njort na ne daal loolu moom moo ko yóbbu fële ca prison bu Cap Manuel bi nga xamante ne ni moom la ñu ko dencoon, ginnaaw rek ba ñu ko jugé daal di koy nag condamné à perpétuité. Waaye nag mu am leneen lu ñuul ca.
Soow ba, ndax administration pénitentiaire bu prison bi la di Cap Manuel, ñoom itam génnee nañu ab communiqué ngir rek neenal li nga xamante ne ni daal moom la autorité yi jàpp ne moom moo yóbbu Hissène Habré, daal di xamle rek ne ab cas coronavirus daal mosuñ ko recensé ci seeni bërëb. Daal di wax rek ne ni ki le 23 août ci la ñu def ay test coronavirus ngir mbooleem prisonnier yu nekk foofu noonu ci Cap Manuel, te résultat yi yëpp nag dafa ñëwaat rek négatif. Donc ñoom thèse bi nga xamante ne moom la ñu avancé ni rek moom moo yóbbu ki nga xamante ne moom moo di président tchadien boobu, moom moo di rek jàngoro coronavirus, ñoom dañu koo teggi ba mu set wecc, daal di koy teg ca suuf. Mu am nag ñeneen ñoo xamante ne ni àddu nañ ci génnu àdduna ki nga xamante ne moom moo di Hissène Habré. Ñu mën cee lim nag ki nga xamante ne moom moo di Alioune Tine. La mu xamle rek moom moo di nguurum Sénégal moom moo war a sax nag ubbi ab enquête ngir mën a déterminer circonstances yi nga xamante ne ni daal moom la Hissène Habré demee, waaye itam càmbar prisonniers yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Cap Manuel ak danger bi nga xamante ne ni moom la ñu fa mën a am ak jàngoro yi coronavirus bi nga xamante ne ni daal lëmbee na askanuk Sénégal. Di ko ñaanal rek moom Hissène Habré ak fu ñu ko mun a denc, Yàlla yeesal yërmande ci moom. Ñu ñëwaat itam ci wàllu people, daal di indi nag kaaw ki nga xamante ne moom moo di Tyco Tatou, ginnaaw bi nga xamante ne ni daal jël na ab Guinéen di ko tatoué. Mu nekkoon nag ci ab position boo xamante ne nii ñu bëri jàpp nañ ne ak ñàkk teggin dong la. Mu mel ni rebondissement am na ci ginnaaw rek ba mu publier vidéo cliente guinéenne booboom bile. Ndaw sa nag mu mujj rek ni daf ca am ay problème ndax dañu ko waroon na takk, waaye nag jamono ji lépp rek raaf na. Ki nga xamante ne nag moom moo di Tyco Tatou itam wax nañ rek dina porter plainte ki nga xamante ne ni daal moom moo jël vidéo ba daal di koy publier te nag nekk Dakar Live. Ci tënk daal, ka boobu noonu la toll woon. Di fàttali rek ki nga xamante ne moom moo di Tyco Tatou habitué rek di def genre vidéo tatouage yi di ko publier nag ci Snapchat am, te ñu wax rek ne ki nga xamante ne ni moom moo koy jël parfois en vidéo soxnaam la. Mu doon itam loo xamante ne ni daal ñu bëri jàpp nañu ne dara rafetu si. Dinañu àddu itam ci moquerie yi nga xamante ne ni daal ñu ko yëkkati di ko teg ci ndodd ki nga xamante ne moom moo di Iran Ndao, ginnaaw rek ba mu defee ab interview di ci wax rek ne ñaari yoon la xaraflu. Mu bëri nag ay internet yoo xamante ne ni daanaka seeni commentaire ci réseaux sociaux yi rafetul wala bokk amut teggin, ba sax nag am na tamit ñoo xamante ne ni daal génn nañ def ay vidéo di ca ñaawal ki nga xamante ne moom moo di Oustaz Iran Ndao. Ñu mën cee lim nag ki nga xamante ne moom moo di Astou Lawbe. Moom nag daanaka ci extrait vidéo boobule daal deseetul dara ki nga xamante ne moom moo di Oustaz Iran Ndao. Bokk na itam ci ñu ci àddu ay oustaz yu jàpp ne rek njabooti ki nga xamante ne moom moo di Oustaz Iran Ndao dañ ko war a wër rek ba gis ko daal di koy yóbbu, ndax it nag seen doom jile daal bu moytuwul dafa am li nga xamante ne moom moo di ay problème mu bopp, moo tax nag muy waxee nenn ñi parfois ci ay interview yi nga xamante ne nii daal dañ ko cay invité. Mbokk internet yi, looloo jotoon ruuse ci xibaar yi. Cant ngërëm ñenn leen ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, di leen jox dig daje ëllëg. Jërë ngeen jëf.